Rajim bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang sang yi, ñu ngi leen ziar leen, yéen ñi jàkkaarloog télévision bii di Thiès TV. Ñu ngi fii ci diwaanu R100 ci cant annuel toll ci 13e édition, waaye taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jaare ko ci daayira bu tedd bi nga xam ne Sëriñ Xaadim Jëriñ ginnaaw bi ñu nuyoo tey muy 13e édition, bis boo leen di woote ba xam bis asam bi doon waral.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk téléspectateurs yi baaxoo seetaan seen télévision Thiès TV, tey ñoo ngi waat fii R100 ci bis bi nga xamante ne moom la waa daayira Makaarimal Axlaaq di amal at mu nekk. Ren Yàlla dogal mu doon ci 13e édition, ñu koy amal fii ci R100, di ko def ci ndigalul Serigne Saliou Touré mi nga xamante ne si moo fi nekkal Serigne Touba, waaye di ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Serigne Mbacke Madina mi nga xamante ne si moo nekk fii ci dëkk bi. Mën naa wax ni moom Serigne Lamine mooy président moralu daayira bi, ndax bis bi at mu Yàlla sàkk buñ koy amal dinañ dem ba ci moom waxtaan ceeg moom, mu jox leen ci ndigal. Te buñ koy amal it moom mooy ñëw teew fii ànd koog waa daayira bi. Tey bu ma juumul fi lay yendu ak ñun, lépp loo xamante ne si moo ko def ci bis bi mu ànd ko ak ñun. Bi Yàlla dogalee ñu jul tàkkusaan ba pare, lan ko woo xamal ni ko dafa am ay kilifa yu ko soxla këram, mu dem ngir fekk ci gan yooyu. Xam naa joxe woon na sax ay kàddoom ne bu gan yooyu yeewi ko dina ñëwaat, waaye ñu leen xamal ne daal bis bi bis la boo xamante ne si wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko amal, te ñu ko amal ci ndigal, di ko amal ci mboolem képp koo xamante ne si teewal na fi Sëñ Tuubaa, dañu ko def ci ndigalam.
Bu ko defee ñu daal di àggali Sëñ Moustapha Seck.
سيد الاقتداء بلا آناي سابق اختفاي بلا جافاي تيم أساي طيب خداي يا ذا الوجاد كل بجادي واجعل وجودي فوق الأداي حميناد كل مراد يا من أفاد بلا كيراي أبولي برورة خل الغرورة أبدا سرورة لكل راي واذكر خلامي وأمر كلامي بلا ملامي ولم تيراي سد لساني نوّر جناني سفي أماني وسد برائي سادة دايرة لغتا مايرة فلتاك في جورة لمن يراي أغزيالي من الضلال وبالعلال خلي.
سراي خني تابا خل الكتابة أخبار متابة يا سفيراي يا خير ربي غير مربي تيا قلبي بعد تضاي سل وسلم على المتمم وكل يوم بالانتهاء سل وسلم على المتمم وكل يوم بالانتهاء. Addi Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ñaan bayit buñ fi yëkkati lanwaari ak lasraar, Yàlla ko sunu borom nangu ci daraja Seydina Muhammad, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñi woote bis bi dañuy suñuy rakk, di suñuy mbokki taalibe, ñu bokk Sëriñ Tuubaa, ñu gis seen pas-pas. Bu dul dara Xaadim mi rek war naa tax ñu bàyyi lépp ñëw fi. Nde nun du fu nekk sax la ñuy dem, waaye lu mel nii mun la ñàkk, ndax ñoo bokk lépp. Te sëñ Mara mi day ko baax, di ko tegu ci yoon, di ko amul taalibe. Moo tax lu mu yëg ci ñoom den bàyyi suñu dee teew ngir Sëñ Tuubaa. Loolu rek moo waral teewaay bi. Ah, danoo naroon teew sax ba gis mu rek ñu rëcc ku dem, waaye xam na ne loolu du yomb. Moo tax ñu feeñal suñu yéene nii, di ñaan yal na Yàlla def leen ay mag, jàppale leen ci barke Borom Tuubaa, dëkkal nu saytaane ba mën a bañ benn pexe ci liggéey bi ci barke sëriñ bi. Am nañ yaakaar ci yéen lool, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci barke Sëriñ Tuubaa, te Yàlla boo leen dimbali ñun ñëpp. Ñu ngi siyaare suñu baay Mor Talla Sylla, di suñu waajur, nga xam ni dañoo xam ni ku rek fekk ci sëriñ bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba léegi, tey ji la gën a laxasaayoo. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare Sëriñ Fallou Guèye imam R100, ah, ñu ngi ko ñaanal baax moom it mu yàgg fi te wér, xam-xam bi rafet na. Di siyaare suñu gan gu tedd gi Sëriñ Gana, di ko ñaanal yaakaar ji ngeen am ba tax mu ñëw fi, Yàlla na suñu borom mottali lépp ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Suñu gan la ñun ñëpp, ñu ngi koy dalal di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may kàttan ak wér ak fanu gudd ba yaakaar ji murid yi am ci ñoom mu def ko ni mu ko bëggee, barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Di siyaare Sëriñ Mor Gueye mi mu àndal ak mboolem mbokki taalibe yi mu àndal yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, barke Sëriñ Tuubaa xasida yi, jërë ngeen.
Bi ren la ci 13e édition, te at mu Yàlla dogal ñu jàpp ko mu fekk la ci dëkk bi, buñ la woowee téléphone rek nga bàyyi lépp ñëw jàngal leen xasida ba seen xol sedd. Loolu nag yaakaar naa ni Sëñ Tuubaa rek moo tax nga di ko def. Sëriñ bi tax nga di ko def nag moom lañ lay bàyyil mu fayal la boppam. Sëriñ ma ngay wax ni mu ngi sant bu baax it ci turu daayira Makaarimal Axlaax suñu bàyyi Mortala Sylla. Kenn ku nekk xam na ni kilifa la ci dëkk bi, di kilifa ci koñ bi, waaye teewul liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi da koo ñor, wéral ay cëram. Mu wax ni man naa ko santal imam Serigne Fallou Gueye, ndax kenn ku nekk xam na bis bi at mu jot buñ ko taxawalee imam Fallou Gueye dina bàyyi ay yitteem yépp ñëw waxtaan ak mbooloo mi, bégal leen ci Sëñ Tuubaa. Kon bu Yàlla dogalee nga ñëw defaat ko na nga ko daan defee, kon yow it amuñu sa fay. Waa Makaarimal Axlaaq ñu ngi lay sant bu baax imam Fallou Gueye, ndax wax dëgg Yàlla lii nga def rëy na ci ñoom lool.
Xam naa sax balaa Sëriñ Gana jël, dinañ la jox nga dugal ko. Ñu ziyaar bu baax nag suñu gan gu tedd gi nga xamante ni si tey jii mooy ñëw fii ci R100, fas yéene waxtaan ak muriti Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, muy Sëriñ Gana Messere Maxtaar. Ñu koy ziyaar bu baax te di ko dalal jàmm, di ko ñaanal moom it Sëriñ Tuubaa gën koo kàttanal ba yéene yi murit yi am ci moom, taalibe yi am ko ci moom, suñ borom kàttanal ko bam mën koo jëfe ni ko taalibe yi bëgge. Wax dëgg Yàlla, ñëw gi mu ñëw ci cantu Makaarimul Axlaax gii, wax dëgg Yàlla lu kawe njortu la. Man mii ko xam, di dajeek moom ci programme yi, ndax mën naa wax ni Serigne Moustapha Seck li ëpp ci programme yi muy jàng ci àll bi, buñ ne Serigne Moustapha Seck moo koy jàng, Serigne Gana Messere moo koy waxtaan. Te man xam naa moom li muy déplacé woo. Kon bu Yàlla dogalee waa daayira bi amul bëgg, ndax kenn ku nekk xam na ni ay tuut tànk lañ, seen mën-mën bariwul, waaye ñu am cofeel ci yow rek, am yéene nga teew ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, nga jàppandal ko. Kon noo ngi lay sant ci loolu bu baax a baax a baax, di la ñaanal ñëw gi ngay ñëw ak dellu gi ngay dellu, Yàlla na nga ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag Sëriñ Ablaye Ndiaye. Sëñ Ablaye Ndiaye mënuñu ko bañ a sant, ndax wax naa ni bu Yàlla dogalee Sëriñ Gana jàppandi ci daayira bi, moom moo tax. Dem na ba ni ma Xaadim, waa daayira bi buñ amul luñ jox Gana sax, man dinaa làmb sama poos yëkkati ko jox ko ngir Gana ñëw, ndax xam naa cofeel gi ñu am ci moom ak bëgg gi ñëw am ci moom. Te yemul ci loolu, yëkkati na àddiya ju am solo teg ko ci loxol Mara, ne ko damaa ko barkeeloo ci ñëw gi Sëriñ Gana di ñëw fii. Kon ku la defal loolu nag war nga koo sant, war nga koo gërëm. Kon Sëriñ Ablaye Ndiaye, ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom dolli say xéewal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yow taalibe ba nga boo xam ni li ngay jëf da nga koy jëf rek te Yàlla ak sëriñ bi tax, ndax boobaak léegi noppalu woo, boobaak léegi noppalu woo. Yaa ngi woote téléphone bi Sëriñ Gana ñëwee it, yaa ngi toppatoo dal bi, lu nekk yaa ngi ci. Kon loolu waa daayira bi yëg nañ ko bu baax. Yàlla na Sëñ Tuubaa dolli laa taxaw. Jërëjëf.
Yor kàddu yu sell ya, yor waxi ku sell ka, mokkal waxi mag ñu sell ya, di ñu baaxe ci jëmm ju sell ja. Jiital naa ziyaar boobu sëriñ bii nga xam ne mooy deretu Cheikhuna al Qadim, sant Mbàkke, nekk ci kaw. Ñu koy jaajëfal, di ko naan ko am nañ mbégte ci dikk gi ànd ak ñun ci jataay bi, ndax ku ñëw sama ba fi aaxiri zamani, karaama yi sëriñ bi nga ci mujjug jamono. Gana nga jël sa nuun gi muy nuurun minal anwaari cheikhina al qadimi, leer nga ci leeri cheikhuna al qadim yi pour mën a leeral message su Bamba. Man waxtaan wii ñu ma daan defloo ba mbokk yi ñëwee di wax, dama ni leen ay chauffeur bu nu dajee, ñépp yor yi permis, ñépp du nu dawal, kenn nay mën a dawal. Te ki la dàq dawal jiitu la ci dawal, gën laa miinu volant, boo bëggee di xëccoo moom ak dawal bëgg daraja la. Sëñ Gana, yaa xam volant, yaa miin volant, te teel a am permis ci Bamba, te Bamba la ko jox, dawalal oto baa ngoog. Moo tax mbokk mi bi waxee dama ne ko dinaa teew si ànd ak yéen bis bi, kon dama ko daan defee ba mu mat, ma delluwaat. Man yoruma xolo yi kiñaan, yoruma xolo yi xëccoo. Mbir mi du mbirum mu nuy xëccoo, mbir mi liggéeyal Bamba la. Ku jiitu te Bamba fal ko, nan nangu ni Bamba ko fal, nga topp ca ginnaaw te nangoo womat. Con ñoo ngi lay dalal ci yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, naan la ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di la wax marhaban bik. Ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe yu amul lu dul Seexuna al Qadim, yaakaaroon ku dul sëriñ bi, ñoo dajale seeni nelaw jaay ko, jaay ko Bamba, Dajale seeni dërëm jaay ko Bamba, dajale seeni jot jaay ko Bamba, réunion fépp ngir sa jëmm ji mën a teew fii ngir nga bëggal leen ci Xaadimu Rasul. Te ku la woo nag ci bégal Xaadimu Rasul, ñu ne koo tànn, ñu ne Gana Messere, da nga bég. Yal na Yàlla lafal la cat, yal na Yàlla saa borom sàmm la. Wax naa mbokk yi ñu leen ñaari wax daa am: kuy waxtaan ak xel ak kuy waxtaan ak xol. Mooy xitaabul aatifi ak xitaabul aqli. Yow nag ku bëgg xolam yëngu ci Bamba, pas-pasam gën a daasuwaat te gën a am delluwaay, na la woo, diglu la, taawu la te jox lay nopp. Bismillah, tafaddal maskur. Lii rek laa amoon ci lu ma mbokk yi santoon, ma koy jàllale rek ci gan gii nga xam ne sunu gan la. Ñoo ngi lay dalal bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Gueye, kàddu yi gàtt na waaye am na pëseef. Noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, teraanga ji nga xamante ne ak kàddu yu baax yi nga yëkkati teg ko ci Sëriñ Gana te muy dëgg, Yàlla nañ say teraanga àdduna ak alaaxira ci doole Seexul Xadim. Bu ko defee, mbokki taalibe yi, na ñëpp teewluwaat.